Xam yi ñuy wax ne tagg nañ leen sax, boo demee ci seen mbind itam da nga gis ñu waxaat leen ci Ibnu Taymiya loo xam ne gaa yi moom duñ ko tuxal mukk moom. Am na ci ñooñ boo demee ci ñoom am na lu ñu wax li ci Ibnu Taymiya loo xam ne gaa yi moom wax li wax ji bari bari duñ tuxal loola. Waaye nag ginnaaw ñoom ay murid lu yugam al-Qutb Ibnu Taymiya lañ, kenn du leen bañal loolu. Waaye xam naa li leer ba leer daal mooy ahlu sunna moom yàgg na ñoom mooy tundikuloo ñi mbirum Ibnu Taymiya. Xam naa bokk na ci li waa ji wax na tam xoromu lool mooy Moustapha daa wax dañ koo tëj ba ci kaso bi la faatu, te loolu du sikk ndax ñaata nit lañ tëj. Waaw, man de xam naa ne tëj moom du sikk bu fekkee ci tëj rek la yem, waaye tëj gi sikk kay mooy tëj goo xam ne biddaa tax ñu tëj la, ndax bari na ñuñ tëj de, am na borom xam-xam yi bari na.